Mbokk internet di, ziar naa leen, mbaa yéen a ngi am jàmm. A tey ma indil leen fi benn suite histoire boo xamante ne mooy histoire bi xale bu jigéen bi indi woon, te ndaw si amoon jëkkëru paa bi, nekkoon troisième femme, di caprice ba paa bi fase ko, mu dem mujj gi luwe ci benn kër di jaay fonde, ba mujj gi muy génn ak borom jakarta maan. Gis ngeen histoire bi, continuer woon naa ko ba waaye ndaw si am jëkkër, ba jëkkër ji doon ko sonal, doon ko maltraité, di ko togguloo ay ndékki yu bari, di ci choisir benn, dem sax ba di ko yaayu jëkkër ji di fa ñëw di indi ay nitam yu bari, ginnaaw ba nga xamee ne togg na añ boo xam ne ci ñoom rek la yem, ñu lekk ko daal di koy bàyyi. Histoire bi nag semaine yële la ci kanam, j'espère que foofu laa ko terminé woon, ndax am na lu ma ci fàtte, mais daal suite histoire boobu noonu laa indi. Xale bu jigéen bi nee na ginnaaw ba problème yooyu yëpp weesoo, jëkkër ji continuer maltraitance yi mu koy def, goro bi continuer saa yu toggee añ, goro bi indi ay nit ñu lekk añ bi. Nee na mbokku internet di, gis ngeen sax dem na ba jëkkër ji dane ko booy togg na nga daal di tàggu sa wujju. Ba gis ngeen ca fin bi maa ngi ko doon wax naan ko xam nga ne fee sa jëkkër ajal la nga koy fontoo, ba tey yaa ngi nii mujjee ci koo xamante ne danaan la palaa boo toogu te tàgguwoo sa wujju ba mu digal la palaa boobu, soo ñëwee di nga am ak man problème. Mu sonn ca sëy ba ba dee. Waaye mbokku internet di, ndeysaan mu toog ca rek. Lu tax mu toog ca? Ndax fi mu jaar yépp a metti. Moo fowee première sëyam bi mu nekkoon troisième femme. Gis ngeen bi mu ñëwee luwe moom kër xale bu jigéen bi jottali histoire bi, la mu fa daj moom ak borom jakartamaan bi, ba Yàlla dimbali ko mu sëy ku am xaalis. Waaye nee na wax dëgg fa Yàlla, xaalis boobu de, li di tubaab naan l'argent ne fait pas le bonheur, moom la fa daa di dund, sonn bay bëgg a dee. Nee na ñu dëkkee noonu, dëkkee noonu ba Yàlla suñu borom dogal Tabaski daa di jot. Nee na ba Tabaski jotee, nee na mu jàpp ne jëkkër ji day jënd xar indil ko, jënd xar ca kër famille ba nga xam ne fa la aawo bi ne xar, te ñoom ñëpp ñoo bokk koñ. Nee na ndekete yoo, ndekete yoo, mbokku internet yi, aawo bi mi ngi sëgg ci nopp jëkkër ji rek naan ko: waa yow, looy jëndee ñaari xar doyee? Kii maak moom ñoo bokk benn koñ, doo jënd benn xar mu ñëw jullee si fii nii ci kër gi, moo gën ngay rey sa bopp di jënd ñaari xar, jamono neexul. Nee na aawo bi influence jëkkër ji, influence jëkkër ji ba jëkkër ji d'accord. Nee na moom daal yëgul tinul ba Tabaski jub si. Nee na jëkkër ji ñëw ne ko: diw, mu ne naam. Nee na jëkkër ji ne ko: ah, Tabaski bi ñëw na de, dama ne woon damay jënd xar, mais finalement daal li sama aawo bi décidé loolu laay def. Nii la ko ko jëkkër ji waxee: benn xar laay jënd yóbbu ko kër ga, après nga dem foofu ngeen jàppalante ngeen toogu, Tabaski benn bis la. Nee na mbokku internet yi, mu bañ, mu ne jëkkër ji: defuma loolu, sama kër laa ne, aaw bi nekk këram, jëndal ma xar, moom nga jëndal ko xar, jàmm ne ñooy. Nee na jëkkër ji ne ko: ah, lente dinaa la ko wax, man moom sama wax du bëri, wax naa la li ma lay wax, pare naa ci. Soo ñëwee julli si kër ga xayrun, boo ñëwul julli si kër ga nga toog fii, mbokku internet yi, nga lekk sa cox yaa xam, waaye man moom digaluma la xar te duma la jëndal ndawal, duma la defal dara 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 dara. Moom kay da ngay ñëw nga dem Tabaski ji ca xar ma ma jënd nga Tabaski, munoo ko jouru Tabaski dim fi wéet, ndax xam naa ne jouru Tabaski dépense sax kon duma la ko jox. Mbokku internet yi, nee na mu bañ, daal di téye fi mu téye, ne moom demul. Nee na noonu ñu nekk ci préparation Tabaski. Nee na ba Tabaski bi des, ñu ne ginnaaw suba la. Nee na xam nga rek li ñuy wax xel day jiixi jaaxa. Nee na bii xel naan ko: diw, demal rek, àddina amul solo, comme dafa bëgg nga ñëw Tabaski ci aawam ak yaayam, nga dem foofu yéen ñëpp ngeen tabaskendoo moo gën nga naan demoo, yow kese nga nar fee toog ak sa ñaari doom. Nee na daal xel mi yeddu ko, xel mi yeddu ko ba mu ne finalement dina dem. Léegi day xaar ba jëkkër ji ñëw fa. Mu ne ko léegi décidé na pour dem ca kër gu mag ga Tabaski ji. Ma ne ko ca cey, góor de bu la xasee yépp yépp na la rek. Nee na mbokku internet yi, jëkkër ji ñëw ci veyu Tabaski bi, xam naa la doon xool position wam. Nee na mu ne jëkkër ji: waa baax na, su ma xëyee dinaa ñëw Tabaski ji sa kër aawo. Nee na jëkkër ji ne waaw. Léegi mbokku internet yi, ci veyu Tabaski bi jëkkër ji ci moom la aye woon, mais bu fanaanee ci moom ci veyu Tabaski bi, bu xëyee jouru Tabaski ca aawo ba la war a aye. Maanaam bu xëyeewee ci moom jouru Tabaski, ci ñaareel bi lay xëyee.
Mais ca aawo ba lay aye ji. Nee na Yàlla suñu boroom dogal le lendemain di Tabaski, jëkkër ji yeewu fajar mel ni ku ñuy dàq kër gi, daw dem ca kër gu màgga. Nee na moom tamit mu ne ah, comme kër yi soreewul, naa toog ba 8 heures ma dem. Nee na mbokku internet yi, mu daal di toog a toog ba 8 heures. Nee na mu génn dox ndànk dugg kër aawo bi. Nee na bi mu duggee, mu ñëw fekk aawo bi yeewu ak doomam bu jigéen bu xaw a mag. Waaye nee na mbokku internet yi, mu fekk fa benn jànk. Nee na jànk bi nag, c'était la première fois mu gis ko, xamul fu jànk bi jóge, xamul ndax mbokku aawo bi la, xamul. Jouru Tabaski boobu la ko njëkk a teg bët. Nee na nag daawul fréquenté kër aawo bi, mais kër comme kër famille bi la, temps en temps daan na fa dem, musu faa gis ndaw soosu. Nee na ba jouru Tabaski bi ci la ñëwee gis ndaw si. Nee na bi mu ñëwee, mu nuyoo, daa di toog. Nee na bi mu toogee, aawo bi génn, fekk aawo bi di dugg génn di dugg génn, ñëw nuyu ko ak doomu aawo bi. Nee na après ñu daal di xaar góor ñi dem juma ñëw, ñu commencé di defar xar bi. Nee na bi ñuy defar xar bi, aawo bi daal di yebal doomam ju jigéen ji ak jànk boobu mu fa gis, xamul ku mu doon. Nee na ñu daal di jàppoo ndugg mi, daal di koy génne indi ko fi ñuy toggee. Nee na ñu commencé di xolli, moom ak xale bu jigéen ba mu fa njëkk a gis pour la première fois ak doom bu wujj bi, ñoom ñett ñu toog yor seeni ay paaka di xolli di defar. Góor ñi moom nekk fee di defar xar bi. Nee na aaw bi bàyyi ba góor ñi defar xar mi ba pare, aaw bi daal di ñëw jël ndawal bi def ko ci paan, indi, daa di génne ndawal bu ñuy toggu añ, génne ndawal bu ñuy lakkee, génne leen liy ànd ak lakk bi yëpp, génne leen aussi saf safal yi ànd ak togg bi yëpp, daa di leeni tegal. Nee na pour moom nag aaw bi tamit su paree da leen di rejoindre, ñëw jàppale leen ci liggéey bi ndax mu gaaw. Nee na aaw bi daal ba mu génnee yooyu yëpp, jël li des ca ndawal ba, daa di ne xale yu góor yi nañ ko ko tojateel comme genre bopp yeeg tànk yi, suñu paree ñu mbuusal ko ko, da koy denc ci frigoowam. Moom ci xelam mu gàtt, nee na mu jàpp ne xëy na moom it dinañ ko génneel loo xamante ne dina ko yóbbu këram def ko ci frigoowam. Waaye nee na mu gis xale yu góor yi gaawantu tojal ko ko, mbuusal ko ko ci instant yi. Aawo bi jël yéeg ak moom ci kaw, te ñoom ci suuf lañ doon toggee. Nee na ba tey ci xelam mu ne garaawul, xam naa day bañ mu yendu fi di yàqu, mais su may ñibbi, comme fii laa ñëw Tabaski, dinañ ma génneel lu ma yóbbu man it ay fan sax ma mën cee toogu ci yàppu Tabaski bi. Nee na mbokk internet di, aaw bi xale yu góor yi mbuusal ko, mu yéegal ndawalam ci kaw, daa di ranger ba mu jekk. Nee na aawo bi wàccaat. Bi aawo bi wàccaatee, daa di ne ko diw, moom wuj, moom xale bu jigéen bi. Nee na mu wuyu, daa ne ko léegi man maa ngi dem ci kaw, dafa am lu may def. Léegi yow ak sama doom ji ak sama gan gi jàppalante leen, ngeen togg, ngeen defar ba mu baax. Man après su ci kanamee su ma paree li may def rek maa ngi ñëw. Nee na mu ne waa baax na. Ba tey mu concentré wu sëgg ci li mu sëgg. Nee na jëkkër ji nag moom, ba mu jàppalee xale yi ñu rey xar mi, après xale yi di defar, nee na boobu la gëj a teg jëkkër ji bët. Jëkkër ji ba mu paree la yéeg ca kaw ca néegu aawo ba tëdd, sangu ba set tëdd, wàccaatul. Nee na aawo bi wax ko loolu yéeg. Nee na aawo bi wàccaatul, aawo bi wàccaatul ba lakk bi pare. Nee na bi lakk bi pare, xale bu jigéen boobu noonu nga xam ne c'était la première fois mu gis ko foofu, nee na xale bu jigéen bi daan ne doomu wujjam bi: diw, demal indi palaat boobu ñuy yàqalee sa papa añ. Nee na kooku dem indi palaat bi. Nee na ndaw soosu daa di jël ay lakk, defar defar, orne ba mu rafet. Nee na daa di yéeg. Ndekete yoo ndaw si lakk boobu wujjam bi la koy yéegalal ak jëkkëram. Nee na bi mu yóbbee lakk bi ci kaw, nee na jànk bi wàccaat, ñu daal di tibbal meer bi. Bi ñu tibbalee meer bi ci lakk bi, nee na après mu des xale yu góor yi ñu dindil leen ñoom it, ñoom ñett ñi nekk si waañ bi ñu dindil seen bopp. Nee na après ñu daal di taaj toog di lekk. Nee na mu ne ci tonet, mu daan ne doomu wujj bi kee moom miinu ko, mu daan ne ko waa yow ñii lan, ana sa yaay? Nee na xale bu jigéen bi ne ko ah, sama yaay dafa mel ni nee na lakk bi ñuy dindi sam papa ci lay lekk de, ñu yóbbu ki yóbbul na ko ko, ñu ngi ci kaw di lekk. Nee na xam nga loolu neexul ci xol. Nee na mu boole lu ko neex ak lu ko naqari, Waxul dara. Nee na tabaski bi safu ko dara. Nee na jëkkër ji di ko saboote ak wujju bi. Nee na ñu mu forcé. Nee na nag mi ngi mer, waaye ndeysaan mu daal di contrôler meram. Nee na ñu lekk lakk bi ba pare. Nee na ñu enchaîné toggu añ bi. Nee na bi ñuy toggu añ bi tuuti mu bude daal di dem ñibbi. Mais nee na ba mu yàgg mu ne garaawul, comme xes naa ñàkkal sama bopp fayda, ñëw naa ba pare, naa eggale rek, léegi mu jeex ma jël sama ay bagage ma ñibbi. Nee na añ bi tamit ñu togga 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 togg ba pare. Nee na xale bu jigéen boobu nga xam ne xamu ko, nee na xale bu jigéen bi sax bëriwul ak moom wax, lenn rek lay wax ak moom, comme bu ñu waree def dara ñu ñam leen xool leen ndax baax na nii. Waaye nee na xale bu jigéen bi bëriwul ak moom wax, xale bu jigéen ba nga xam ne c'était la première fois mu gis ko. Nee na ñu toggati añ ba añ ba pare. Nee na mu daan ne kii doomu wujjam bi, waaye yow diw doo woo sa yaay mu wàcc mu xool sax séddale yi ñuy séddale. Nee na doomu wujjam bi dem wàccaat ñëw ne ko sama yaay de day nelaw. Ça veut dire que jëkkër ji ak wujj bi lekk nañu seen lakk bay sies, moom mu nekk fa ak xale yu ndaw yi ñu wàcc ak ci nu tabaski bi. Ma ne ko ca ay waay ndaw sàmma, ay waay loolu neex na de ci Yàlla. Mu ne ko ca cey. Nee na ñu daal di yakkaat añ. Nee na mbokku internet di xol bi jeex tàkk, ñu yakkaat añ. Nee na ndaw soosu nga xam ne c'était la première fois mu gis ko, nee na ndaw soosu jëlaat même palaat bi mu yóbbee woon lakk bi, ndaw si dem wàcce ji palaat bi, raxas ba mu set, daa di jël tibbaat ko añ ba mu fees. Te nee na ngandimal palaat la, xam nga palaatu borom kër gi la. Nee na tibbu ko orne ko defar ba mu rafet, daa di ubaat yéegaat ci kaw yóbbul wujju bi ak jëkkër ji. Ñu dindilaat meer bi yàkkal xale yu góor yi. Nee na après ñoom ñett ñu daal di def seen palaat, ñu añ ba pare. Nee na bi ñu añee ba pare, wax dëgg fa Yàlla mënatu fa woon a xaar raxas ndab, mu daan ne xaaral mu dugg ci duus bi mu sangu mu dem. Nee na waaye booba xam naa suwaat wujju bi alerté nañ ko ne ko kii de mi ngi parax paraxe, xam naa day bëgg a dem. Léegi nag wujju bi day gaawantu wàcc pour jaay ko affaire. Nee na diggante bi muy dajalee bagage am pour dem rek, wujju bi ñetti ñetti na escalier yi wàcc, ñëw ni ko diw naka julli bi déwénati, baal ma àq, baal naa la. Ah wax dëgg fa Yàlla togg yi neex na de, wax dëgg fa Yàlla yaa xale yi jàppalante ngeen, c'est que man bi julli gi jub see dama wérul, moo tax ma ne sama doom ji kese dimbali la day metti si yow, moo tax ma daal di dem jëli sama kii bi pour mu jàppale ma, waaw mu remplacer ma moom ak sama doom ji ñu jàppale la yow, ndax toogu bi gaaw, ndax dama wérul, maanaam laya lay daal layu di wax mel ni ku koy ñaawal. Nee na mu daan ne waa baax na. Nee na mbokku internet yi mu dajale ay bagage am di dem. Nee na jëkkër ji xam nga kañ la ko gëj a teg bët? Bi muy rendi xaram la ko gëj a teg bët. Bi muy dajale ay bagage am di dem sax jëkkër ji wàccul. Nee na mu dajale ay bagage am génn ndànk jiital ñaari doomam daa di jàddu dugg biir këram toog. Nee na mbokku internet di xol bi jeex tàkk tàkk. Léegi premier jour tabaski bi jëkkër ji ci aawo bi la aye, c'est normal. Lendemain bi jëkkër ji ci aawo bi lay aye, xam nga c'est normal du ko gis, ku ne ñaari fan ngay aye. Léegi ba mu xëyee la lendemain bi gisu ko, mu dawal compréhension, mu ne c'est normal parce que jouru tabaski la fa njëkk aye ak lendemain tabaski, mais troisième jouru tabaski bi jëkkër ji ci moom la war a aye. Léegi nag mu doon daas fanaanal xaar jëkkër ji ñëw, mu ne jëkkër ji yow li ngeen ma def nan ngeen ko mënee, nga indi ma sa kër aawu uniquement pour toroxal ma. Nee na nag xam naa jëkkër ji débat boobu lay éviter. Nee na mu xëy troisième jour tabaski mu aye naan léegi jëkkër ji ñëw, léegi jëkkër ji ñëw, léegi jëkkër ji ñëw, ba guddi jëkkër ji ñëwul. Nee na mu xëy la lendemain mu naan léegi jëkkër ji ñëw, jox ko explication, léegi jëkkër ji ñëw, ba guddi jëkkër ji ñëwul. Nee na troisième jour bi mu jël téléphone am di woo jëkkër ji, téléphone bi sonné ba xar, jëkkër ji jëlul. Nee na après bi téléphone bi sonné ba xar jëkkër ji jëlul rek, nee na après jëkkër ji message ko bindal ko a jë. Nee na bi ko jëkkër ji message bindal ko a jë, moom comprendreul a jë bi lu mu doon ndax jàngul, xamul sax lii lu mu tekki. Nee na moom it mu vocal waa ji Ne ko: "Waa yow, man waxuma sax ñàkk ñëw jox ma sama ay bi, waaye ba nga xamee ne danga may yóbbu sa kër aawo ma Tabaski ji." Nee na mu vocal ko pour juste pour toroxal ma ba pare. Xam naa looloo tax ngay daw kër gi boobu ba léegi ñëwoo, ndax xam nga ne li nga def dara rafetu ci, moo tax. Nee na jëkkër ji liir vocal bi, faalewu ko. Nee na ak aaja bi ni mu ñëwee, nee na jàngul, xamul lu aaja tekki, xamul sax luñ ci bind. Nee na mu jël message bi, nee na mu yóbbu ko ci ku jàng, ne ko: "Waaye yow, liiral ma kii lan la ma bindal." Nee na kii ne ko: "Lii de mooy aaja." Nee na mu ne ko: "Aaja mooy lan?" Nee na mu ne ko: "Ah, aaja kay mooy nit ku lay tàggu, koo xamante ne daal xam naa ne est-ce pour ngeen gisante waat dina yomb." Nee na mu ne ah, nee na mu ne waaw. Nee na mu jël aaja bi téye ko. Nee na ndeysaan jàngul, waaye ni ko kooku répété lee ne ko aaja de la ci bind. Nee na moom it mu toppoo: aaja moom mooy lan? Aaja mooy lan? Nee na ba mu yàgg xel mi dem ca bi mu tàggoo weeg jëkkëram bu njëkk ba, meer ba ko digaloon jaayal fonde, mu dem ca meer ba. Nee na mu won ko meer bi, meer bi tamit jàngul. Nee na meer bi ne ko: "Nga ne luñ ci bind?" Mu ne meer bi: "Ah, xale bu góor bi ma ko xoolal de, nee na aaja la ci bind." Nee na meer bi ne ko: "Luy aaja?" Nee na mu ne ko: "Xale bu góor bi nee na mooy ku lay tàggu daal, waaye man ba tey comprendre ma lu ma bëgg a wax." Nee na meer bi ne ko: "Danga koy woowaat mu wax la lu leer." Nee na ñu woowaat waaji, woowaat waaji ba téléphone am di xar, moom meer bi, waaji jëlul. Nee na meer bi ne ko: "Léegi demal toog 2 fan, soo ko déggul, gisoo ko, waxu la lu leer, nga dem ci ay xaritam. Xam naa ne ay mbokkam moom jarul ngay dem, ndax mbokkam mi teguñu la fenn." Nee na mbokku internet di, xale bu jigéen bi dellu ci appartement ba, toog fa 2 fan, def li ko meer bi sant. Après dem ci ay xaritam, xaritu jëkkër ji, expliquer leen, ne leen: "Ah, moom kat," wax leen lim ko def suuru Tabaski ak après ñëwul jox ko ay ba pare wëlbatiku bindal ko aaja. Nee na xarit yi ne ko: "Loolu la def?" Mu ne waa. Nee na xarit yi ne ko: "Toogal ñu woo ko téléphone, moom kay dalay wax lu leer. Aaja moom du wax lu nit ñi mën a dégg. Waaw, dalay wax lu leer ñu xam, mais aaja rek." Xaritam yi woo ko. Léegi ba ko xaritam yi woowee, xam nga du xam ne xaritam yee ko woo, du xam ne ndaw see toog di ko woolu. Xaritam yi woo ko, mu décroché. Nee na xaritam yi ne ko: "Primo, yow diw, sa jabar ji li mu expliqué nga ko def jouru Tabaski, yow diw amoo respect. Jigéen kenn du ko toroxal. Tabaski nga xam ne dafa war a neex, ambiance, ñëpp wàcc ci suuf, kaf foore, añandoo ensemble, ah, ngay dem di def sa yëfi ñàkk fayda yi." Nee na waa ji naan leen: "Booy, su ngeen di àtte, da ngeen di àtte lu leer." Nee na mu ne leen: "Déedéet." Ñooñu ne ko: "Yow, li sa ndaw si wax lool nga def ba pare. Léegi ñun loolu yëpp waxuñu ko, comme def nga ko ba pare, aaja bi nga ko envoyé message, loolu pour lan la?" Nee na jëkkër ji daan ne xaritam yi: "Aaja bi kay moo tekki ne fase naa ko, fase naa ko, loolu laa ko bëgg a wax. Su déggul daaj nag moo xam." Nee na xarit yi ne ko: "Ah?" Mu ne waa. Nee na xarit yi ne ko: "Waa, kon baax na." Nee na xarit yi daan ne ndaw si: "Ah, ñun de doy nañu seede, ndax ci nee na aaja bi moo tekki fase na la, te comme wax na ko ba ñun ñu dégg ko, kon fase bi dog na. Léegi nag comme fase na la, bul defati daara këram, génnal appartement bam la jox, nga dem wuti feneen. Am Yàlla Yàllaay buur, ñàkk Yàlla Yàllaay buur. En tout cas ku toroxal jigéen moom, Yàlla dina la ko won." Nee na xale bu jigéen bi ne: "Waa, d'accord." Nee na ndaw si daa di dem ca meer ba ko doon digal jaay fonde. Nee na xale bu jigéen bi expliqué ko meer bi. Nee na meer bi ne ko: "Waa, baax na, dinaa la jàppale nga am néeg. Soo amee néeg, nga daa di continuer sa njaayum fonde, Yàlla baax na. Te su loolu weesoo ba nga am néeg ba commencé sa njaayum fonde, ah, ak sa ñaari doom, nga ñëw ñu def ay démarches ci sa papay doomi, nga jubóog moom, ndax waa ji bëggoon na la torop, lii lépp yaa ko teg sa bopp." Nee na mu ne meer bi: "Ah, man kay amul benn problème. Su ma amee néeg ba toog, nga dimbali ma, ma jubóog sama papay doomi, ndax wax dëgg fa Yàlla ku ma bëggoon la. Ma topp samay caprice, samay caprice, ba gis ngeen góor gu bon gi ni ma toroxalee." Nee na mbokku internet di, meer bi jàppale waat ko mu am néeg. Nee na meer bi ne ko: "Léegi commencé waatal sa njaayum fonde." Nee na ndeysaan mu dem dëkk ci néeg bu doy waar, ndax amul ay moyen, mu dëkk ci néeg bu doy waar ak ñaari doomam. Nee na diggante bi mu commencé di jaay fonde, meer bi ne ko: "Bàyyil ma dem naxtaan sa papay doom yi, mu jëlaat la, yóbbuwaat la këram. Àddina amul solo, nga toog te bi yoon nga réglé, nga respecté sa ñaareel ba fa ne, nga toog benn place, nga sëyal diwte Yàlla rek tax, ndax ku la bëggoon la." Nee na ba ñu d'accord.
Nee na mbokku internet yi, mère bi daa di jël oto daa di dem. Ndekete mère bi ba mu eggee kër paa bi, mu ñëw fekk fa ñaareel bi kese ak xale yi. Nee na mu ne ñaareel bi: "Waa yow, ana diw?" Nee na ñaareel bi ne ko: "Waa kon yow yëgooni diw gaañu na?" Nee na ndekete yoo, ndekete yoo papay doomi gaañu nañ. Nee na mère bi ne ñaareel bi: "Ah yow de yaa bon, diw gaañu, dooma woo téléphone nga wax ma ko, ma ñëw ci dëjëm, lu dul nga toog di xoole." Nee na ñaareel bi ne ko: "Moom feebar bi daa bette, bi mu gaañoo dañ koo delloo dëkk ba. Man mii sax bi ma ñibbisee yàggul, comme fii laa xes miin, dooma mi ne ma naa ñëw fii eggale sama njaay yu sew yi ma doon def, waaye gaañu na de." Nee na mère bi dafa fekk ñaareel bi sax pareegul teñji ndeysaan. Nee na mère bi daan ne: "Allahu akbar, ndeysaan, xoolal ma rek lii." Nee na mère bi wàññeeku ñëw annoncé ko nouvelle bi, ne ko: "Yow de, diw de dem naa këram pour wax na la ñëw jëlaat, waaye ba ma ñëw nouvelle ba ma fa fekk neexul. Ñaareelam balaa fa fekk di ko ko laaj, pour man daa dellu ca luumaam ya sax. Ñaareel bi ne ma gaañu na, saraxal nañ ko ca dëkk ba ba ñibbisiwaat. Ñaareel bi nee na ba mu ñibbisee yàggul." Nee na maa ngi xuloog ñaareel bi sax, ne ko: "Yow de yaa bon, xam nga ni ma mel ak diw, bu ko ndogal bi dalee doo ma woo ma ñëw fekke dëjëm." Nee na ñaareel bi ni ko: "Kii dëjalee wuñ ko fii sax, bi mu gaañoo lañ ko delloo dëkk ba, man ba ma ñibbisee yàggul." Nee na mbokku internet di, àddinaam tukki, muy doog a xam la ko paa boobu doon njëriñ, mu koy këll-këllee ba tey. Gis ngeen ni mu mujjee nii nii nii, mu nga ca néeg ba mu dëkk di continuer di jaay fondeem. Mu tiré ci leçon bu am solo. Moom borom histoire bi moo ko jox ki mu ancien dëkkandoom bi, mu jottali ñu ko fii nettali de, juste rek pour alerter jigéen ñi: su leen Yàlla boole ak góor gu leen bëgg, respecté leen ko, ngeen téye ko, parce que àddina du chaque jour ngay taseeg ku la jox cër. Des fois nga taseeg ay nit duñ la jox cër, Yàlla wone la la ak keneen, kooku bëgg la, jox la cër. Ngal la ku la bëgg bëgg ko, ku la fonk fonk ko, ku la téye téye ko. Te it bul xaar ba mu trop tard. Looloo dal xale bu jigéen bi, bi muy rendre compte que ne paa bi bëggoon na ko torop te mu am ak paa bi ñaari doom, fekk na c'est trop tard, ndeysaan, paa bi gaañu na. Tey bu mënoon a dem sulliwaat paa bi mu dund ba paa bi uufaat ko, dina ko def. La mu amoon mu sàgganee ko. Muy suite bu am solo. Moom dafa bëgg a wax ne rek la mu dundaat yépp ci sëyam bu mujj bii nii, su téye woon paa bi tey lii lépp du ko dal. Muy góor nag muy jigéen, ku ci am partenaire bu la bëgg, weg la, di la toppatoo, mu am lu bari mu am lu néew, waaye l'essentiel que mooy teg na la place, du def lu la ump, lu mu xam wax la, lu mu am bokk ak yow, sa nakar di naqaram, sa mbégte di mbégteem. Jàppal. Soo fi dof dofloo di jaay caprice, di reewantu ba mu bàyyi la. Te gis nga genre nit yooyu, suñ la jàppee jàpp nañ la, mais gis nga suñ la bàyyee, Yàlla bu wàccoon sax du tax ñu jàppaat la. Ñoom nii la ñu def parce que dañoo zusu, xamuñu demi mesure. Jàppan jàpp lañu xam, xamuñu jàppantu. Bàyyi aussi lañu xam, xamuñu bàyyantu. Moo tax gis nga genre nit yooyu, bu la si Yàlla boolee, bu la si Yàlla bonalee kenn, te yel de, gis nga ni mu la jàppee noonu ba loo bëgg mu def, loo wax mu ànd ceeg yow, ay bis bu jëlee décision bàyyi la, yow da nga naan: "Est-ce que kii diw la?" Dalay ba boo xamante ne parce que ñoom lépp lu ñuy def rek xamuñu ci demi mesure, dañ ciy def nii droit. Kon nag bu la Yàlla booleeg genre nit boobu, jàppal. Ndaw si nag ñu koy encourager vraiment, parce que courage am mooy li ko dal, mu bëgg koo partager ak waxuma sax jigéen ñi, mais ak góor ak jigéen. Su la Yàlla boole ku la téye, téyel. Looloo tax mu daal di koy partager émission nettali. Li ci des nag, comme xale nga doo mag, Yàlla baax na, et j'espère que tu as retenu la leçon. Bu la Yàlla, comme ndaw si indi histoire bi, nee na ku rafet nga, ku jekk nga, Yàlla baax na, Yàlla du tëj buntu tëj falante. Et j'espère que Yàlla fay na la erreur bi nga def, tuubal, jéggalu. Beneen yoon boo taseetee ku baax, xam naa ne di nga ko téye ak fukki loxo. Loolu moom leer na ma ne, parce que ni nga waxee nii réccu nga trop, mais Yàlla baax na, Yàlla nañu Yàlla dolli sutura. Li Olof di wax rek, bala ngaa xam xamadi xaw laa rey. Ay ca mi ngi noonu. Tey waa VIP laay nuyu, nuyu ku ci mel ni madame Aydara, Aydara Karara, maa ngi koy nuyu, nuyu Khady Sy, Abi Doucouré, Ndey Binta, Abdul Kamara, Pape Ndiaye, Ngone Ndour, Bébé Makhtar Fall, Boy Pulo Sow, Fatou Ndiaye, Fatou Ndiaye, Fatou Diouf, Miza Africa, Méridien, Abdoulaye Sakho ak El Hadj Thiam Atlanta. Ba suba incha Allah ma xoolaat ñan laay nuyu. Aïcha la coréenne moo nekkoon ci caméra bi, feggoo ak Debbo. Ñu nuyu bu baax a baax la DG Sey Latir, nuy équipe bu technique bu Thiès Info yëpp. Joxaat leen dig daje suba incha Allah ci yeneeni nettali. D'ici là, portez-vous bien et bonne suite de programme sur Thiès Info. Bébé Masata, bébé nettali, bébé Makhtar Fall ak bébé Mohamed Aydara. Ñu daal di koy terminer ak suñu kaasu café.